Ci place de l'Obélisque ñëwoon fii pour dooleel sunu mbokku artistes yi, parce que ñun mënuñu dem sans ñoom, te ñoom aussi mënuñu dem sans ñun. Dañu soxla presse bi comme ñun nuñ leen soxlaa. Baye Demba, ñu gisoon la fii, lan moo waral sa teewaay?
Waaw, tey sama teewaay tey teewaayu mbokk la. Ah, dëkkandoo, musicien yëpp ñu woote tey. Waykat bi bu woyee, tëggkat bee mbalax.
Waaw, ndeysaan.
Mbalax wax. Kon sunu teewaay tey war na. Sunu teewaay tey war na nag nga dékk ma nag li ma moom. Muy Medina TV, ah du noonu. Kontante nag, am contentement nag ci lii nga ma dékkal. Waaw. Feebar na ne sunu réew. Feebar dafa nekk sunu réew. Ah, réewum jàmm, waxuma sunu réew rek, mais dafa ne ci monde bi yëpp la nekk. Kon dañuy ñaan Yàlla nag mu jóge ci réew mi. Ndax nag li fi xew yëpp bari na.
Dëgg la.
Te dara yënguwul. Li ko waral mooy feebaru mbas bi fi ne. Ndax man le 26. Le 26 man dama jàppoon date.
Date.
Pour waroon a tëgg Villa Cristal.
Villa Cristal.
Mais daan bii ñëw. Dañuy sant Yàlla rek.
Waaw, li waraloon teewaay bi nag, ku ne xam na ko. Ah, ñun ñuy ay danseuse, xam nga, nekk ci art bi, xam nga, ñu tëj lépp nag. Biñ tëjee lépp nag, ñun ñi ñëpp kenn arrangé wul kenn, parce que tamit boo newee art moom dafa yaatu. Artiste bee ngi ci, ñëpp a ngi ñi ci, ñi ngi ci. Am na ñoo xamante ne nag ñëwuñu, mais am na ñoo xamante ne ñi ngi fi tamit di dox seen waar. Waaw, bu ñu sañoon daal, président tamit, xam nga, bàyyi ñu ubbi affaire yi. Mesure barrière bi nga xamante ne moom la ñu bëgg. Sàllaaw ci kàttanu Yàlla nañ ko def, parce que bu dee 100 personnes tey mën benn salle tey, bu fekkee 10 personnes lay jël, mën nañ dugal cinq. Comprendre nga, bàyyi deux yi. Mais tamit mënuñu fee nekk, xam nga, ñu naan marché bi moo gën a peoplé. Xam nga, feneen ak feneen moo gën a peoplé, te lépp tëju nañ ko. Maanaam daal art bi la ñu tijjiwul, te instant bi nag on en a marre. Dañoo war a tijji affaire yi, xam nga, ñu nit dañoo yor suñuy soxla, yor suñuy njaboot, yor suñuy waajur, xam nga, li ñu am kas néew mu tuuti mu bari ci la ñuy wërsëglu, Yàlla di ñu ci jox, xam nga, ñuy jox suñuy waajur. Kon boog normal na tey ñu nekk fii, ku ci nekk, xam nga, di marche wala ngay wax sa soxla quoi, pour réew mi dégguñu, voilà.
Waaw, sant ñi ngi fay, ñi ngi lay fay. Li waral suñu teewaay ñëpp xam nañ ko, mooy suñu liggéey lañ ñu bëgg a xañ. Te nit moom defe naa ku la bëgg a xañ sa liggéey moom mooy la bëgg a toroxloo, ndax koo mën a tëj 9 mois, xamoo ci lim dund, xamoo yan difficulté la dund. 9 mois yooyu yëpp mu tenir ko ba Yàlla def ñu ubbil benn mois mu war see sukkandiku pour mën cee régler yenn problème am mi mu bàyyi woon ginnaaw sax. Parce que li ma bëgg, Macky Sall moom suñ président Macky Sall, suñ papa, nga xam ne benn artiste bu ne lu bon bon dina dundal 200 personnes. Lu bon bon benn artiste bu ne. Kon artiste boobu saa bu taxawee rek am na 200 personnes yoo xam ne taxaw na. Te nit boo nee ko bul dugg ci gaal dem, ne ko bul toogal gëm sa réew. Lim jàpp ci réew mi donc ko ciy dooleel, mais doog ko xañ. Parce que moom Macky Sall moo ne feebar gan goo xam ne daa dëkkaale ak yow, da ngay xool noo dundee ak moom. Comme nag gan gi gan guñ dëkkaale la, dem na ba nga xam ne habité wu na, dëkk na Sénégal, léegi nañu bàyyi ñu dund ak moom. Boîte bi nga xam ne war na jël 1000 personnes, ñu def fa 500 personnes. Buñ ko defee jàmm na ñooy. Mais nañ ñu bàyyi ñu liggéey, ñu loolu rek la ñuy ñaan monsieur le président, nañ ñu bàyyi ñu liggéey te Yàlla rek tax. Te Yàlla rek tax lañ koy ñaan. Amadou Sall, waxal sa papa nañu bàyyi ñu liggéey. Amadou Sall, waxal sa papa nañu bàyyi ñu liggéey. Marème Faye Sall, waxal sa jëkkër nañu bàyyi ñu liggéey, nañu bàyyi ñu liggéey. Loolu rek lañ ko ñaan, ñu loolu lañ ko ñaan.
Que feebar bi toll na foo xamante ni mën nañu dund ak moom ah. Waaw, parce que dañu war a dund ak moom.
Doguma la, mais président Macky Sall sax moom loolu la waxoon ne feebar bi ngi fi mais mën nañ dund ak
Fa laa doon dem. Waaw, on peut vivre avec le maladie. Loolu la wax. Mais nan dund ak moom. Nanu bàyyi ñu dund ak moom te mën nañu ko. Nanu bàyyi ñu def ko parce que respecté nañ lépp luñ si wax. Ñu ngi koy def normal. Suñuy masque ngi nii. Laa nañ suñuy gel. Dañuy def distance, dañuy def lépp. Mais heure tëgg bu jotee, dafa jot nag. Waaw, ñu tëgg nag. Parce que waaw, boobu ba léegi ñu ngi toog. Te biñ dalee toog ba léegi moom war na xam ne am na lu jot a sax génnee. Mais loolu fajul dara. Yaa ngi dégg li ma la wax? Soxlawuñu ku ñu ñëw jox ñun li ñuy def rek mën nañoo dimbali. Mën nañu lu ne. Mën nañ ci lu ne. Ñun suñu liggéey nanu ko ubbil rek. Bu boobaa duñ ko sax jéem a créer wala ñu koy laaj lii wala laa. Waaw, loolu rek nu ubbil rek. Suñu mbir.
Dox na dox boo xamante ne macha Allah, Yàlla dimbali nañu si ba mën nañu régler suñu lépp. Kenn mënuñu koo régler, liggéey bi rek mënu ko mën a régler. Nanu dimbali rek te Yàlla tax. Ubbil nu lépp comme ni ñeneen sociétés yi ubbee. Ñu koy liggéey, xale yaa ngi jàngi, ñëpp a ngi dem. Waaw, nanu ko ubbil rek. Voilà.
Boo leen liggéeyul, ñun kan moo ñuy jox? Ñun ñu jox sëñ bi ay ndongo lan. Ba ñu ngi ñaan ndimbal te Yàlla tax. Ay waa sonn nan waaye ngir Yàlla bàyyi.
Tafa, waaw.
Waaw, ay Baay Faal lan. Waaw, ay Baay Faal lanu. Gis nga gars yi Baay Faal dañuy bégee ñoom, dañ leen di wuy ji, dañuy dem ci màggal, dañuy dem ci gàmm, dañuy dem fu ne. Te yooyu foog ñu yóbbaale suñuy doole nag.
Ay tey jii nii dafa metti. Bu ñu demee ba artistes yi di génn di ñaxtu rek, xam nga ne bilaa yaa problème.
Ndeysaan.
Parce que 10 mois, presque 10 mois léegi artistes yi liggéeyuñu. Te am njaboot bu ñuy dundal.
Ndeysaan.
Te artiste dafa mënoon, maanaam dafa am lu mu tàmmaloon doomu aadama. Da daan am di séddale.
Ndeysaan,
di partager. Loolu mënatoo ko def.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te loolu yëfa yéeme nga am say doom teg leen ci école yi baax yooyu yëpp. Suba ñu naan doomu artiste ba fayut wala kii ak dàq nañ ko. Yooyu yëpp tamit gouvernement bu am lu muy def na sóoraale loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Xaalis lañ fiy joxaate, xaalis ba séddale ba demee tamit ku ne am ay 100 000 ak yooyu ci 10 mois loolu. Waaye dafa garaaw.
Dëgg la.
Nañ ñu utiliser. Utiliser bi mooy nañ ñu bàyyi ñuy def suñuy affaire, di sensibiliser wàlla nit ñi. Tout en sachant que ni fii feebar baa ngi fii. Respecter mesures barrières yi. Bu dee waykat nga, boo defee deux morceaux, jël micro bi waxtaan ak ñoom ne leen ah feebar dee ngi fi. Gars yi dama bëgg ngeen di porter seen masque, respecter mesures barrières yi. Ñu sensibiliser nañ ñu utiliser côté boobu. Mais doo taxaw rek nga ne gars yi feebar dafa am, artistes yi nañu xaar. Xaar lan la ñuy xaar? Bu doon ñëppay xaarandoo, mais artistes yi xaar, mais da ngay jékki-jékki dugg, da ngay xool oto sax gis mu fees dell. Nga dem salle sport nit ñi fees.
Fees, dëgg la.
Mbedd yi nit ñi fecc di fees, lépp di fees, nga xam ne à la fin nag da ngay ne lii dootoo xam lu muy nduru.
Lu muy nduru.
Mais gëm naa ni ak nii mu demee nii tey, suba dinañu woo waxtaan ak ñun, xool benn solution bu ñu mën a def. Lu tax mu gën a métti mooy décembre bii nag, ku ne la weeru artiste la. Lañ ko doon wax. Arbre de Noël yi. Yenn spectacle yi. Concert yi. Xam nga yooyu yëpp day metti. Tey jii nii mënoon nañu may benn une semaine, 2 semaines sax, ñëpp nañ xam ne ah Waaw, gars yi namm nañ ñu.
garaaw. Namm nañ leen, Pa Moussa.
Barki Yonent bi. Te ñun it namm nañ leen. Nañ ñu bàyyi nag ñu yëngal. Dinañ ko tuutil ba mu tuuti. Xool nuñ ko defee arrangé ko, parce que ku ne xam na ni feebar a ngi fi. Mais bul def. Loolu moom nit
Te président moom sax dogumal dafa ne woon feebar bi mu ngi fi, mais mën nañ dund ak moom.
Mais nañ dund ak moom. Mais attends, booy dund ak feebar bi kay da ngay dund ak moom. Feebar bi gëm naa ne tey jii nii ah boo ko sóoraalee da nga ciy génn.
Dëgg la.
Parce que tey déggoo benn musicien ñu naan dafa corona, xam nga lu tax fii wala benn artiste corona nag yooyu, parce que dofuñu. Xam nañ corona lu koy fooy jaar. Mesure barrière yi. Doo ko def ba pare di xool keneen di tàncaloo.
Dëgg la.
Non, mënul nekk. Ay nit lañu, on réfléchit, dañuy xalaat. Nañ ñu bàyyi ñu gérer ko, utiliser ñu comme porteur de voix, ñu waxtaan ci feebar bi. Loolu daal laa gis quoi.
Pa Moussa, ñu ngi lay remercier di la jaajëfal ci sa disponibilité, ah bonne suite de carrière aussi, ah parce que yaa ngi def affaire bu nice, ah bonne continuation, jaajëf waay Pa Moussa.
Medina TV moom xam naa dinañ dajawaat.
Incha Allah, jeex na, jaajëf.